Sama gars yi. Jël padd, jël ko dugal ci biir. Bu leen avancé. Ñu leen di dóor, gaa ngi dóor. Yéen a ngi gis loolu, gaa ngi dóor, yéen a ngi gis loolu. Ay waay, yéen a ngi dóor, gaa ngi dóor.
Saxaar si moo tax doo mun a yem saxaar si dafay métti daal.
Foofu ci manifestation di wax rek ne nag fi mu toll nii daanaka depuis ce matin à 10 heures, 9 heures, daanaka mbir mi mu ngi élargir un tout petit peu de la capitale sénégalaise, ndax boo xoolee fii ci cité Kër Gorgui, daanaka ci VDN bi, foofu la mbir mi daal di njëkkee jàpp rond point fi nga xamante ni moom mooy cité Kër Gorgui. À l'université tamit ñu nemmeeku fa tamit ay jàmmarloo entre ñi nga xamante ni moom mooy takk der yi ak way daanaka manifestant yi. Fii nga xamante ni tamit moom mooy place de l'Obélisque, gis nañ ci jeneen wet gi daanaka ñu ngi amal li nga xamante ni moom mooy ay jeux de prière lacrymogène daanaka ci wet gu nekk ngir mën a dàq xale yi ngir kat ñu jógee fi nga xamante ni moom la ñu waroon a manifester di place à la nation. Daanaka à 500 mètres wala à 300 même mètres fi nga xamante ni moom mooy place à la nation, dañ ko barricadé, sécuriser ko ba nga xamante ni daanaka da ngay gis barrière rouge bleu rouge blanc bu waa police, da ngay gis ne moom lañ fa teg ba mu wër ci boor bu nekk rek ngir kat ñu xale yi mën a jóge foofu. Wante teewut xale yi ba tey ñu ngi avancé ndànk-ndànk di jàmmarloo xale yi. Mu mel ni lii daanaka amoon na fi ci li nga xamante ni moom mooy mois de mars 2021. Tey bu ñu demee tamit ba mois de juin tey 2022, mbir mi tamit di dikkaat ci lu xamante ni day salfaañe daanaka démocratie réew, di wàññi li nga xamante ni moom mooy mandarga wala li nga xamante ni moom mooy doole yi nga xamante ni moom mooy la ñuy nattee réew yi nga xamante ni daanaka ñoo gën a avancé ci wàllum démocratie au Sénégal. Yii du mandarga yu xamante ni xëy na dina mën a tax réew mi mën a daal di avancé bu baax a baax a baax. Ginnaaw loolu tamit gis nañ ne tamit pays démocratie bu ci élection daan baaxee am daan ko organiser ca anam ba nga xamante ni loolu la dippo code électoral ba. Wante jamono jiñ toll nii dañoo nemmeeku ne mbir mi daanaka daal boobu ba nu installé li nga xamante ni moom mooy parrainage ba tey, daanaka mbirum élection moom duñ ca jëm wala duñ ca jublu te yu mel nii amul coow, mu nekk loo xamante ni baaxul ci taarix réew. Kon nag nañ ciy bàyyi xel bu baax a baax a baax, defaraat réew mi bu baax, ndax buñ xoolee depuis 1960 avec l'accès au pouvoir de Léopold Sédar Senghor, mu jóge fi, Abdou Diouf ñëw toog, Abdoulaye Wade ñëw toog, ba ci ki nga xamante ni moom fi nekk à l'heure actuelle où nous sommes di Macky Sall, moom it da nga war a xam ne Yàlla ko fi teg te bu jeexalee aussi tamit day dem.
Jàmmarloo gone yi fi mu ne nii nangu ñu may sama yaay booy soo ma déglee di nga dëpp de. Fi nga jaar du jaaruwaay, du jaaruwaay. Waaw, demal, mën ngaa dem.
Mais yaa ngi xeer wala xeer yi waaw, jaaral beneen côté rek.
Xale yi jàmmarloo nañu ak force de l'ordre bi. Gis nga leen, gis ngeen leen, dañ leen a gën a jege. Gars yi ñoom dañoo taxaw rek, policiers yi ñoom dañoo taxaw rek.
Sama bagage maa ngi ko jënd pare war koo jaay, mi ngi ni ma takk teg sama néeg, bëggoon a liggéey, mënu ma liggéey. Maa ngi nii su ma toogee sama mbedd war sama téléphone, xam ne xew ci réew mi, policiers yi dàq ñu doon làkk seen ñu defuñu dara. Ñoom ñi nga xam ne si ay Sénégal comme ñun ñoo war a may jàmm, may nu salaam, sonn nañu trop. Merci.
Résistance. Waaw, moom daal li ñu waxoon la ñuy waxaat. Ceeb bi seer na, diw gi seer na, mboq mi seer na, diwlin gi seer na, ripaas nag moom kenn mënu ko laal, dafa seer. Xar ya amuñu doon lekk fi ni nii, bala ngeen tabaski leen sonn de. Barke sëñ Saliou Mbacke, waa ji fi nekk yàlla na fi jóge, barke sëñ Touba, barke Khadim Rassoul. Jaaraama, kontaan nañ. Sonko la ñu wax.
Am na ñu nekk seen ginnaaw, ñoom it nañ sóoraale loolu.
Ba tey dañ leen bëgg encercler.
Waaw, loolu lañ bëgg fi mu ne nii.
Ba tey ñu ngi nemmeeku gaz lacrymogène yi, ñu ngi jàpp même journaliste yi seen bët yi.
Fi ne mënuñoo xool. Xool mënuñu ko xool.
Xamante ne teew nga sur le terrain.
Sama naataango Dakar nga yaay gars yi ne.
Dund nga li nga xamante ne moo di métital lacrymogène yi. Di jaajëfal presse nationale ak internationale ci liggéey bu rafet bi nga xamante ne ñu ngi koy def sur le terrain.
Voilà, on peut avancer. La presse, on peut avancer.
Presse ñu ngi Avancé di jëm ci li nga xamante.
Waaw, dafa mel ni takk der na dañoo jeexal essence, ña ngay jënd essence, ña ngay jënd essence, seen essence daa jeex. Ah, gone ay jàmbaar lañ nag, dawloo nañ gars yi ba seen essence jeex. Voilà, ndaxte ñi nga xamante ne ñooy takk der yi dañoo bëgg a encercler li nga xamante ne mooy gone yi. Ngi jàpp li nga xamante ne mooy pompe gaz bi di ko dugal ci biir, ndaxte li mu wax dëgg la, lii dafa wóorul, boo ko bàyyee noonu mën naa indi beneen jaloore. Moo tax ma ngi koy denc. Vigile bi mi ngi def liggéeyam. Waaw, gis ngeen sànq policier bi li mu def. Gis nga leen, dañoo dugg ci kër yi loxat nit ñi. Gis nga leen, danoo bari laay ñi jël nañ seen matukaay. Policier yi fippu nañu, fippu nañu, nga dugg ci kër yi loxati nit ñi. Tas nañ ñetti oto ci benn koñ, ñaari pick-up ak benn 4x4. Daw na waa ji, wàcc na, daw na, dugg na ci benn koñ bi. Voilà, ñu ngi bëgg a tas gars yi. Benn pick-up ñëwaat na, dugg na yoonu terrain bopp ba. Voilà, beneen 4x4 ñëwaat na, muy juróom. Saa waay nee na la guerre civile.
La guerre civile.
Waaw, barki Dembo Ndiaye fii la Serigne Mountakha ñëwoon. Mbacke Bala, yàlla na fi yàgg te wér. Tey jii